Wàllu tàggat yaram ci la ñuy daal di jublu. Cheikh Tidiane Diawo, Cheikh, lu ñu koy dooree?
Entraînement équipe nationale bu Sénégal bi di entraînement bu njëkk bi ñu amal après repos 2 fan yi nga xamee ni mayoon nañ ko gaynde yi ginnaaw bi ñu daanee Libéria fii ci Ndakaaru 3 bal ci 1. Entraînement ba nag, jamono ji ñuy wax ak yéen, ña ngi koy amal fële ca complexe Dakar Sacré-Cœur. Ci xibaar yi fa taataan nag, groupe bi ñëpp a ngi entraîné ci jàmm, nemmeeku wuñ ci ay gaañu gaañu. Ñuy fàttali rek ne équipe nationale bu Sénégal nag war na football ci samedi ji ñaareelu bés ci éliminatoire Coupe du monde yi ci digganteem ak Ouganda lay doon. Match bi ñu koy amale fële ca Kampala. Dañuy des ci gaynde yu Sénégal yooyu ak Ousmane Mané, gardien de but bi nga xamee ni dañoo gis ni jamono ji ñuy wax ak yéen dafa incontournable, daanaka ay match yu rëy rëy lay def ci bitu Sénégal yi. Loolu nag bettul kii di Karathioune. Karathioune nekk sa Tromsø. Karathioune yàgg dund ak Ousmane Mané ca Institut Jàmbaar. Dañu koy déglu, moom daal nee na li gune gi di def dara bettu ko ci.
Bettu ma parce que xam naa ko, ça fait 7 at ñu nekk, ma xam ko bu baax, xam li mu mën ak li mu mënul. Donc li mu def tey doon lu ma bett. Boo leen seetaanee match contre Maroc passé ak match olympique bële passé, ñëpp xam nañ ni xale la boo xam ni am na talent yoo xam ni, comme ni ñu ko waxee rek, bu continuer liggéey mën na dem fu sore sori. Waaw, mais li am tey moom bettu ma.
Voilà, kooku di Karathioune nekk ca Tromsø, nekkoon pensionnaire u Jàmbaar. Jàmbaar fa nga xamee ni fa la Ousmane Mané di góol. Dañuy topp ci beneen gune bu nekk Jàmbaar di Idrissa Gana Gueye. Idrissa Gana Gueye nag nekk titulaire jamono ji ci milieu terrain bu équipe nationale bu Sénégal. Dañ koy déglu mu ñuy wax ci complémentarité am ak yeneen milieu terrain yu équipe nationale bi ginnaaw Sénégal Libéria.
Bataille bi métti woon na, mais ak Diamé ak Sadio Mané déggoo nañ bu baax, doon nañ essayer di jouer, di jéem a football loo attaquant yi, surtout Sadio Mané tam di ko jéem a football loo. Donc ñun ñëpp kontaan nañ daal. Léegi dañuy essayer continuer liggéey entraînement, di xool lu muy gën a joxe bi si kanam. Comme match yëpp ni ñuy jëlee match yëpp, dañuy dem liggéey entraînement, liggéey bu baax, jël plaisir si li ñuy def, ndax lii football la rek, dañuy jël plaisir. Après bu ñu demee foofu tamit jéem a essayer gagner match bi, même si du yomb quoi, ndax ñoom tamit dañuy jéem a gagner ndax seen dëkk lañ nekk.
Voilà, ak Idrissa Gana Gueye doon wax ci match tamit Ouganda Sénégal bi nga xam ni dina am ci samedi ji fële ca Kampala. Soxna Ngoné, dañ koy jeexale ak benn résultat boo xam ne mi ngi door a wadd ci huitième de finale Coupe de la Ligue ca stade Demba Diop la woon, diggante Jaraaf ak Santhiaba bu Ziguinchor. Jaraaf nag moom moo mujj qualifié ci quart de finale yi ginnaaw bi mu daane équipe bu Ziguinchor boobu, waaye série penalty la ko mujj door nag, ndaxte ci biir temps réglementaire ak prolongation bi ñaari équipe yi 0-0 la ñu defoon, soxna Ngoné.